Fi gane si désinfecté bum fi dëkk moo di sunu yitte. Dundin gu set moo ko mën a gañe fi. Jëfe ndigalu ministère, topp seen digle, dooleel nguur, slogan bi ànd daan Covid. Wattu dajale mbooloo, fréquence publique, takk masque, bul ko tayal, sobel sa vie. Bul Yàlla jëlel ñu fi waay coronavirus. Sensibiliser bépp innocent di mag rakk, defal sa acte citoyen gàtt tànk.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Ñi feebar, Yàlla na leen Yàlla yërëm buñ jóg ak jàmm. Ñi nekk dans les lits des hôpitaux, Yàlla na leen Yàlla saafaraal buñ jóg ak jàmm. Ñi fi jógee, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Di jaale tamit suñu mbokk sénégalais boobu noonu gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko aljana firdawsi. Waaw, xeex bi nag day toujours day continuer, toujours di leen sensibiliser, ndax feebar bi dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu sérieux, comme ni ma koy waxee. Ñun nag bu ñuy génn di wax, c'est-à-dire tubaab daf ne quand l'heure est à l'action, ne pas parler ou ne pas réagir, c'est être coupable. Man ma wax benn nit déglu ma rek, jàng ci rek doy na ma. Li may wax it, sama mbokk yi nekk fii ak Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi koy partagé. Xam nga, waxuñ ko nag pour ay affaire de buzz wala ay ñun YouTube du suñu liggéey. Ah, YouTube du suñu liggéey, c'est-à-dire dañoo toll ci benn période boo xam ne foog ñu véhiculer benn message, nit ñi dégg ko, xam ko même, ndax loolu la Yàlla wax ci Alquran, nee na man su may wax borom xel yi laay waxal. Waaw, Sénégal nag dañoo nekk ci benn phase boo xam ne dafa compliqué, jaxasoo, te sénégalais moo nekk nit koo xam ne balaa comprendre rek il lui faut du temps, et qui a le temps n'attend pas le temps. Te magu waxoon naa ko moo gën magu xamoon naa ko. Donc ngeen gën a jàppoo, gën a booloo, doon benn, xam ne feebar bi dafa nekk loo xam ne lu sérieux la quoi, comme je l'ai dit. Waaw, bërki démb la xew Kaolack fële ne le ca Pont Noir ba, ce sont des choses yoo xam ne war nañ ko éviter quoi. War nañoo éviter dem, xam nga, am muy am benn confusion, xam nga, am benn oto yi demuñu dikkuñu, ñuy baare foofu. Xam nga, lépp luy indi regroupement de personnes nañ ko éviter, nañ ko éviter. Lépp luy indi regroupement de personnes nañ ko éviter. Di saluer nag liggéeyu les hommes de tenue. Su ma nee les hommes de tenue, ça veut dire muy police, gendarme, douane, tout, ñu ngi saluer seen liggéey. Voilà, xam na ne nag li benn question de temps la rek. Ngeen indiwaat seen xel, xam ne feebar bi li ci bëri, li ci laxasu dafa bëri, li ci laxasu da ci bëri. Son excellence, ñu ngi lay jaajëfal tamit ci vision bi nga am ak ci anticipation bi ngay def, ndax ñun am nañ président de. Man déjà, je vous dis, je suis apolitique, ok, mais sauf que son excellence mu ngi def liggéey boo xam ne ñun Sénégal dañoo nekk ci dëkk boo xam ne ñii dañuy dingat, ñii di def, mais mu ngi def liggéey boo xam ne bon, yéen majeure partie bi, bon, am na ñu gis, am na ñu gisul, mais mu ngi def. Nit njiitu réew mënul def lépp, mais mu ngi def lu am importance, mu ngi prévenir, mu ngi alerter. Donc ñun africains yi, ñun les sénégalais, ñoo war a doon benn, unir, ndax moom gis na liy xew suba ci problème bi. Am na ñenn tamit ñu nekk foofu ñu gis problème bi. Sénégal nag ñun dañoo baaxoo benn affaire. Je vous donne juste un exemple, comparaison n'est pas raison, mais feebar bi li ci laxasu moo bëri. Dina laal ci wàllu économie bi benn, dana def ay victimes ñaar, secteur yi muy laal dafa bëri. Ba tax na yéen sénégalais yi fii nekk foofu noonu, dama bëgg ngeen jël feebar bi def ko, xam ne buñ la ne toog leen seen kër yi, ngeen toog seen kër yi. Policiers yi ñuy def di la ñuy dóor di dàqi noonu yépp pour seen bopp la, pour ngeen sensibiliser wu, xam ne lii dafa nekk lu sérieux. Kon nag respecté leen lii, ngeen jël seen wat matuwaay yi. Waaw, am na suma benn vidéo bu ma fi doon wax il y a 3 jours ou 4 jours naan ah dina am ñu fa ñëw di indi ay piqûre yi la ñuy piqûre. Bàyyi leen seen xel ci loolu, bàyyi leen seen xel ci loolu, ndax je vous donne juste un exemple. Gis ngeen feebar bii nii, fan la commencé? Chine la commencé, ok, di wàcc, di wàcc, di wàcc ba mu ngi ravager Europe bi fii nii, ok.
Ñu wàcce ko Sénégal, ñu wàcce ko Afrique. Afrique nag defagu fa ay mort. Déjà, vous devez vous poser des questions: lu tax ni muy rayee fii nii, rayewu ko foofu? Loolu yëpp système la. Tôt ou tard ñoom danañ wàcc si foofu noonu. Buñ fay wàcc si nag, dañuy bàyyi ba dañuy nelawal, dalal suñu xel yi. Ñii naan: "Ah, feebar bi day du dal africain." Ñii naan: "Feebar bi day mënul tenir ci chaleur." Yaa ngi dégg? Ñu dema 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 nag ba bàyyi ndiko. Ok, bu ñuy ñëw nag, ñun ñëpp dañuy bett, def fa nag ay ravage, def fa ay victimes foofu. Ñun ñu ngi koy analyser, ñu ngi koy xool. Moo waral ñu toog fii di wax ak yéen, di leen ñuy sensibiliser. Piqûre yi ma leen wax, bàyyi leen ci xel. Tôt ou tard gars yi dinañ ñëw. Masque yi tamit, faites très attention ci masque yi, ndax masque yi mën nañ cee def ay produits yoo xam ne leen tamit boo leen koy xeeñtu, yeneen feebar mën na la cee jub. Donc maa ngi interpellé waa douane, ngeen gën a yokk liggéey bu xarañ bi ngeen ñu def sur toutes les vérifications, vu que à l'heure actuelle affaire aéroport yeeg yooyu yëpp xaw nañ ko tëj. Ngeen gën a vérifier au niveau terrestre yooyu yëpp, xool li fay dugg, frontières yeeg barrières yi, xool produit yi fay dugg ak yooyu yëpp, ngeen analyser ko. Au niveau des pharmacies tamit, ngeen analyser ko. Ñi nekk médecine, ñi nekk science tamit, bu kenn ñëw di leen ñu corrompre naan am na institut bi, waaw, nañ jéem a génne feebar bi, xam nga, nañ def ay piqûre. Ngeen bàyyi seen xel. Képp ku ñëw ku la ñuy proposer ay affaire, dénoncer leen ko. On est en guerre. Boo nekkee guerre, da ngay nekk guerre. Waaw, ndax ma jox leen beneen exemple tamit ci économie bi. Ñu ngi wax ay 50 milliards, ñu ngi wax ay 40 milliards, 70 milliards. Loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko évaluer nii rek, mais rien ne dit que, xam nga, loolu mën nañoo tenir. Ndax benn tubaab mun na ñëw xëy dem marché, ndugg pour ndugg weer ba weer wi di jeex, lëm ndugg du jeex. Xam na ni muy gérer lekkam ak yooyu noonu. Ok, africain, sénégalais mooy xëy dem marché tey, ndugg lii, bu subaa mu delluwaat nduggaat la même chose, ginnaaw suba mu dem nduggaat la même chose. Rare personne ñooy ndugg pour 15 jours wala pour un mois. Donc feebar bii nii, bu demee nag ba laal import yeeg export yi, dara duggatul, dana basculer ci économie bi, dina dem ba romb la crise économique des années 30. Loolu nag beneen problème ngay noonu di ñëw. Bu fa loolu amee, lan moo fay am? Famine moo fay am. Ndax famine moo fay am, nit ñi foog ñu lekk. Su ko defee, population bi dana révolté wu, ne danañu xëy dem jaay, police génn. Lañ bëgg nag ñoom ñu am ko mooy force de l'ordre ak population bi ja saafaarloo, jàmbaarloo, ñuy reyante. Ñun Sénégalais yi, nañ wane benn image bu rafet ci Sénégal, nañ ko wane image bu rafet ci Sénégal. C'est-à-dire, bu njëkk ba, auto police bu rombaan sax da ngay daw tiit ndax ragal ramas. Buñ demee ba tollu jamono joo xam ne police a ngi ñëw naa ñu dugg leen seen kër, ñu ne ñu koy kokkali di koy jaay réew, loolu problème a ngi ci am. Mu ngi wane ne ñee di suuxat lépp lu ñu bëgg, ñu ngi koy commencé di am. Buñ demee nag ba ñu ragalatuñ police di résister, loolu am na leneen lu muy jur suba. Mais nañ def ndànk, respecter les forces de l'ordre, moytu. Beneen point bi may laalaat mooy suñ mbokk moodu moodu yi nekk fii nii, rawatina ñu nekk France, Espagne ak yooyu, ñi nga xam ne liggéeyuñu, day répercuter tamit ci famille yi, ndax am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy téye famille bi fii. Buñ liggéeyu rek, day basculer foofu noonu, problème tamit day amaat. Waaw, donc nag jéem leen ngeen doon benn, wàññi génn yi, wàññi fréquentation yi, wàññi saafarloo weeg loxo yeeg nuyoo yeeg yëpp, am hygiène quoi, am hygiène. Xam na ne lii lu sérieux la. Maa ngi interpellé tamit les porteurs de voix, ñu mel ñoom Youssou Ndour ak boy rappeurs yi ak mbalax maan yeeg ñooñu yëpp. Maa ngi leen interpellé, comme que yéen vous êtes des porteurs de voix. Mojo, yaa ngi may déglu. Ay porteurs de voix la, ngeen sensibiliser, parce que am na ñu la ñuy déglu. Ngeen sensibiliser, wax ak askan wi, ndax kii bu jàppee, kii jàpp, kii jàpp rek, danañ ko def quoi. Surtout Youssou Ndour, maa ngi lay interpellé. Son Excellence Macky Sall, vraiment on vous encourage Du boulot que vous êtes en train de réaliser et on vous soutient tous derrière vous, car vous êtes le père de la nation. Waaw, ñu ngay wax ne nag ñu ngi sa ginnaaw di lay jàppale, ñu ngi lay jàppale, ñu xeexandoo daanandoo. Waaw, ñi ci nekk ñëpp nag ñu doon benn. Xam na ne lii dañ koy def juste uniquement rek pour suñu réew, suñu réew, ndax ñun Sénégal lañ am, Sénégal lañ bëgg. Donc nañ sensibiliser, partager vidéo yi muy dem, ku ci gis dégg ko, xam ko, ñu avancer. Partager leen vidéo yi nag au maximum. Am tamit benn vision de am benn vision. Xam na ne lii la muy juri ji Afrique, la muy defi ji Afrique ñëwagul, mais nañ ci teel a pare, tëj frontières yi, lépp luñ gis loo xam ne c'est anormal, on dénonce ça. Avancer, c'est l'union qui fait la force. Maa ngi masawu ñëpp nag, di jéggalu ñëpp. Xam na ne nag le but, c'est juste de sensibiliser la population et on avance, on avance. Waaw, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Tous contre l'ennemi public la ñuy sàkku. Kilifa diine def ñaan, fagaroo gën faju. Feebar bi laaj négligence.
Jërëjëf, yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, ñu gën a doon benn.
Tous prudents.
Soyons tous prudents. Waaw, wasalaam. Yàlla nañu Yàlla saafara lépp. Waaw,